SSM di leen indil lu ama am solo. Bul di fàtte abonné fii ci seen bi, ndax mooy tax lépp luñ dugal nga di ci mën a jot. Cloche notification bi, bul di ko fàttee bés, ndax mooy tax vidéo bu ñu dugal rek nga mën ci jot ci saasi.
Mbokki Sénégal, mbokki àddina, rawatina yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre seen SSM TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen yëgal génnuk àdduna ki nga xamante ni mooy Momo. Momo nag ñu gën ko xam ci série Virginie. Kooku noonu tey moom la askanu suñu gaal ñàkk. Ñu koy ñaanal suñu borom, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, mboolem kam fa fekk ak ña ko fa fekk ñëpp. Di wax ni it nekkoon na koo xamante ni nii daan na jouer rôle bu am solo ci série bi, ndax daan na jàngale ne nit ki boo nekkee élève daa war nga di góorgóorlu bu baax a baax, gëm ni njàng mi war na ci mën a egg fa sori. Momo rôle boobu la nekkoon di jouer ci li nga xamante ni mooy série Virginie. Ñu koy jaale nag waa Virginie yëpp, di ko jaale képp koo xamante nii rek sénégalais nga, di ñaan Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Jërë ngeen jëf.
SSM di leen indil lu ama am solo. Bul di fàtte abonné fii ci seen bi, ndax mooy tax lépp luñ dugal nga di ci mën a jot. Cloche notification bi, bul di ko fàttee bés, ndax mooy tax vidéo bu ñu dugal rek nga mën ci jot ci saasi.